Mu nga ko nuyu nañ leen bu baax, yéen ñu ñuy suivre à travers Dakar Buzz. Mbégteeg ca waxte la ñuy àndal saa su ne bu ñuy janoog yéen suñu ay reportage, émission ak li ni mel. Tey nag dañoo taxaw ak benn waay buy wuyoo si turu Ibrahima Gueye, fas yéene waxtaan nag moom si mbirum immigration clandestine bi, rawatina rek accident bu ñu mujjee nemmeeku si géej gi, di rek gaal googee nga xamante ne nii dañoo ne dafa mbëkkanteeg gaalu marine ba nga xamante ne ñoom ñoo ñëwoon ngir rek di xeex lépp luy wàllum immigration clandestine. Moom mi bokk si lu si ñu sos boobule voyage, ba tax na rek ñu fas yéene waxtaan ak moom, moo gën ñoo indil ay leeral si boobule mbir. Ibrahima, nuyu naa la.
Waaw, sant naa la, maa ngi lay sant di la gërëm. Yaa ngi dégg, lii nag bëggoon naa ko bu yàgg-yàgg.
D'abord pour ñu lay seetaan.
Waaw, man maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp. Waaw, man nag maay Ibrahima Gueye. Waaw, dama organiser woon benn clandestin ku ñuy wax Pape. Kooku si sama élément yi la bokk, parce que moi je suis un grand capitaine. Maa ngi dëkk Saint-Louis.
Saint-Louis.
Waaw, Saint-Louis laa dëkk, maa ngi dëkk Balacoss, foofu laa dëkk. Gendar maa ngi bokk ci waa kër Aline Lissa Gueye.
Waaw, ki
Yaa ngi dégg, man maay Ibrahima Gueye. Mais bi ma organisé clandestin bi, man ak benn waay bu ñuy wax Pape, ma jël personnel bi yëpp yóbbu leen Yaraax. Bi ma leen yóbboo Yaraax, man personnel bi nga xam ne dem leen jëloon, war leen embarqué nu dem pour ma yóbbu leen Europe. Bi ma ñëwee foofu, ma toog ak ñoom, stoppé leen foofu ñëpp. Bi ma jëlee gaal gi.
Lim gi si ñaata la toll ñooñu
Lim gi toll na ci 69 personnes. Ñooñu laa yeboon ci biir gaal gi. Yeb naa ci gaal gi 69 personnes, loolu laa ci yeboon. Dernier moment bi nga xamee ni ñi des desoon na si la ma Pape woo ni ma: "Ibrahima." Ma ni ko naam. Mu ni ma: "Actuellement nii ci tefes gi dafa bëri bruit trop." Ma tefes Soumbédioune. Ma ni ko comme que dafa bruit, bëri bruit, léegi da ngay tekki gaal gi nga génn. Boo génnee après nga woowaat ma. Bi mu génnee si la ma ni ma: "Eh, actuellement de dal naa ci benn marine." Ma ni ko ah. Mu ni ma waaw. Ma ni ko léegi tourneel gaal gi nga teer gaal gi, dégg nga, nga xam ne kenn du am. Non, man mi man maa leen doy du yóbbu, mais moom sama secondé la, dégg nga ni mu la wax, mais c'est moi le capitaine.
Quartier point
Léegi moom bi mu nekkee ci geenu gaal gi di génn, marine bi topp leen. Man ma ni ko léegi fexeel ba teer gaal gi. Ci benn instant bu gàtt amatuma moom réseau, ma woo ko, jotatuma ko. Après ma mujj fay sama portable. Bi ma fayee portable bi tuuti, fekk maa ngi taxaw ci booru aan, dégg nga, noonu am ay moto yu jóge Soumbédioune ñëw ci tali bi, ni gaal googu doon départ Soumbédioune de daw na. Xamal la foofu dafa amoon ay bruit. Bi loolu amee, ñoom si la ñu demee, personnel bi desoon motoon na ay 10 ba 15 te demoon jotuñu woon dem. Léegi ñooñu man leen da ngeen di dugg ci koñ bi ngeen dem. Commandant brigade bu gendarmerie Hann fekk mi ngi taxaw noonu, maa ngi ko doon nag bàyyi xel. Mu ñëw ni ma, bi ma dàqee xale yi ban dem, mu ñëw ni ma: "C'est la police." Jox ma, wan ma kartam, ni ma toogal, ma toog. Mu yóbbu ma gendarmerie. Bi ma yóbbee gendarmerie, ni ma: "Yow yaa wax xale yi ni leen nu dem." Ma ni ko non, waxuma la loolu. Ci biir loolu bi ñu demee ba sa ëllëg sa, mu woo ma. Jour ba mi ngi tombeek dimanche. Dimanche la neen on embarqué. Dimanche ci guddi googu si la ma jël ay booru 1 heure, moom si la ma récupéré, yóbbu nu ma. Diggante bi mi ngi nekk entre 1 heure, 2 heures ba 3 heures, dégg nga. Léegi nag bi loolu amee, moom it comme amul benn preuve ci man, bi ma waxee, ma ni ko non, ñii dama leen gisoon ci tali bi, laaj leen, ñu ni ma clandestin la ñuy dem. Man leen yéen a ngi ci booru gendarmerie. Ci loolu bi ma gisee moto yi ñëw ni gaal googu jàpp nan leen, xam nga génn nañu foofu dafa am boucan, ma dàq xale yi ñu dem. Si la ma commandant bi nag ni ma c'est la police. Bi ñu demee police, mu xool, wax wax. Ma ni ko nag yow bu fekkoon ne yow da nga bëggoon ci man preuve, da ngay jàpp ñooñu ak man. Dégg nga ni mu la wax, man nag maa wax xale yi ni leen nanu dugg ci koñ bi, yaa ngi dégg, mais duma ci dara. Mun ma yow passeur nga, affaire yu nekk. Man it ma taxaw fi ma taxaw rek. Finalement comme amul preuve, après mu libéré ma, ma dem. Dégg nga, sama portable bi nga xam ni moom laa yoroon di ci communiquer client yi, ci seen kaw armoire laa leen ko bàyyi.
Kar armoire police boobu fi laa ko bàyyi.
Nga ba ko fa?
Waaw, dégg nga ni mu la wax, parce que dama bañoon instant bi nu indee laa dindi portable bi aj ka ci kaw. Am na ay policiers yi nga xam ne suba si ay gendarme sax laajte nañu ku moom portable bi am ku, parce que ñett la ñu fa indi woon. Kenn ki nii moom moomul portable bi, parce que ñooñu ay innocent la woon, bokk nu sax ci kipaas bi. Yaa ngi dégg, bi loolu amee léegi ñoom nit ñu ne ma xam nga amul problème, sa ëllëg sa nu bàyyi ma. Léegi nag dama bëggoon leeral nit ñi. Dégg nga ni mu la di leeral ñi nga xam ne noo nekk ci diine gi, tous les généraux yi nga xam ne noo ŋànk diine l'islam gi. Yaa ngi dégg, muy Tiwaawan, di Touba, di Ñaseen, di Maam Limaamu Laay, fu ne maa ngi leen di lancer benn appel. Dégg nga, di ko lancer le monsieur le maître président Macky Sall. Yaa ngi dégg lim la di leen xamal ni gaal googu bi nu génnee ci diggante île de Serpent ak lampe bi, ci diggante boobu la catastrophe bi am, même pas 50 kilomètres. Dégg nga, si leen nu dàqee gaal googu.
Ñan ñoo leen dàq?
Marine bi moo leen dàq. Trois marine la, parce que il est au courant avec Pape. Mu ne ma ñetti marine yaa ngi nii, si la mujj joteeg moom. Dégg nga ni mu la, mais marine bi moo leen mbëkk ñoom. Marine bi moo leen mbëkk parce que dafa bëggoon teer gaal gi, nu mbëkk leen, gaal gi këpp.
Donc ñoo sabab lu tax gaal gi këpp.
Dégg nga ni mu la, li tax mu këpp parce que ñoom marine bi noo leen këpp. Dégg nga ni mu la, parce que marine bi amul benn droit di rey ay citoyens sénégalais, parce que loolu du yoon, parce que dañ leen war a maîtriser pour téye leen. Dégg nga ni mu la, kon ñoom il n'est pas capable nu leen di jox ay marine. Dégg nga ni mu la, leneen nag li nga xam ni maa ngi ko ciy dolli, yaa ngi dégg ni mu la, maa ngi xamal ni gaal googu ay doomu Touba ni ngi ci, ay doomu Ngaay ni ngi ci, ay doomu Saint-Louisien ni ngi ci. Yaa ngi dégg, maa ngi woo képp ki nga xam ni maanaam c'est un avocat nga, yaa ngi dégg, di défendre doomu réew mi, na ngeen xam ni seen doomu réew marine bi moo leen mbëkk. Yaa ngi dégg ni mu la, maa ngi woo maître Sey, dégg nga ni mu la, di woo maître Ayou, di woo Jean Sey, dégg nga ni mu la, di woo Jo Camara, di leen xamal ni seen ay doomu réew Saint-Louis am na ñun ci rey, te marine bi moo leen rey, moo sababu loolu mbëkk gaal gi. Dégg nga, loolu nag laa amoon ci li nga xam ni maa ngi koy wax.
Ndax xam nga lim gu si ñàkk seen bakkan si ñooñu doon àmbal?
Parce que ci d'après ci passe bi loolu la toll. Ñoom ñu ngi dem ci police, ñoo ngi leen yóbbu fu naan daaf. Dégg nga li mu la, bi ñu jotee ci passe bi, ñoom marine bi ñu jàppee ñooñu daaf leen yóbbu. Xaw ma ñaata personne lañ fa yóbbu, mais personne bi ma leen wax ni noo nekkoon ci gaal gi muy lu wér mooy lii ma leen wax ni. Xam nga 69 personnes noo nekk ci biir gaal gi. Waaw, ci li nga xam ni man jël naa ci sama loxo bopp yóbbu leen foofu. Dégg nga ni ma la, te it doo gisee man Ibrahima ma taxaw ma def loolu, parce que man dem naa Mauritanie ñàkk fa sama alal ju bëri. Dégg nga, bi ñu ñëwee fii nuy dédommagé nit ñi, fu nekk dem naa fa ci Gendar, kenn joxuma ci dara. Macky Sall joxe na fi ay machine, joxe fi 2 millions, man kenn joxuma ci dara. Gannaaw bi loolu jàllee, séddale na fi ceeb, kenn joxuma ceeb, te dama am doom, am samay jawar, am samay njaboot. Dégg nga ni mu la, te loolu lépp gisuma ci dara. Yaa ngi dégg la, loolu moo tax man aw ma nag lenn li nga xam ne dama koy def lu dul dimbali ñi nga xam ni dañuy dem clandestin, muy xale yi nga xam ne dañ nekk fi bugg tekki, parce que réew mi metti na trop. Yaa ngi dégg ni mu la, ma engagé wu di leen yóbbu, xaalis taxuma ci jóg. Dégg nga ni mu la, di ko wut.
Ñoom ku si nekk ñaata?
Dégg nga ni mu la, ñoom ñooñu ci si nekk am na ñu ci joxe 400 000, mais man lim boobu bëriwul. Dégg nga, ñi ci ëpp ci ñoom ay 200 000 la ñu joxe. Am na ñi nga xam ne Yaraax laa leen jëlee. Bu ñu demee Yaraax nu laajte ay information, dinañu wax foofu Ibrahima Gueye jël na leen foofu. 2006 teg naa ñaari gaal Yaraax ni leen ku bëgg dem na nga yéeg gratuitement, parce que xam naa yoon wi. Diggante boobu ak Espagne ça fait deux cent et quelques 2500 kilomètres la. Waaw, li waral loolu mooy comme ñoom li nu ma def, parce que man mënuma nekk père de famille yore sama matériel luy jar ay lu dem ci ay 20 millions, deux pirogues, ma ñàkk ko Mauritanie, ñëw Sénégal nuy dédommager nit ñi di leen jox xaalis te kenn joxuma. Loolu jàll, Macky Sall ñëw na fi toog gañe nguur gi, dégg nga, ni day dimbale mool yi. Dégg nga li ma la wax, képp ku nga xam ne ñëw na joxe 300 000 dina la.
La jox ay machine yooyu ba léegi ba sànq gisuma ci dara, aw ma benn ndimbal bu ma ci jot. Dañu nu la kon man maa ngi nii, aw ma dara, aw ma gaal, aw ma machine. Dernier moment gaal gi ma mujjoon dese Mbuur, am na lakk bu fa amoon, gaal googu fa la lakki ba jusqu'à présent nu naan nu suba ëllëg ngoon. Gaal googu ndaw la woon, machine suturu. Kon tey jii bi mu demee ba affaire bi feeñaan nii, xam nga ndax kon man it je engage pour loolu. Yaa ngi dégg, Macky Sall nag laay waxal. Macky Sall, bu fekkee ni da nga bëgg affaire clandestin ni jeex, dégg nga ni mu la wax, man tous les réseaux yi nga xam ne fi la gaal yi di départ xam naa ko, parce que boo yu bëri man maa leen jàngal géej. Man je suis capable dem fii léegi Amérique, dégg nga ni mu la wax, géej amul lu ma réer. Te bu fekkoon ni bi fekkoon ni man maa ngi woon ci gaal gi, marine bi du mbëkk gaal gi. Man je suis bu ma fekkoon ci gaal gi. Pape moomu nag mu jéem ñi moom mooy capitaine bi. Pape du capitaine, c'est moi le capitaine, mooy Ibrahima Gueye. Dégg nga ni mu la wax baax. Waaw, Pape dafa nekkoon foofu parce que nit koo gis am na seconde.
Léegi Pape anam actuellement?
Pape nee nañu, dégg naa ci ay rumeur nu ni Pape il est mort, dee na.
Moo amagoo si.
Dégg nga ni wax loolu lépp amuma du ci leer, ay rumeur la yu ma dégg. Dégg naa ne nag marine bi def na déclaration ni neuf personnes noo si dee. Xam nga ni ma la wax, mais bu fekkee vérifié nañu loolu, fekk fa personnel bi ma leen wax mu manqué neuf, kon noonu la ci paas bi toll. Bu fekkee ne nag ñoom indi nañu lu gën a néew loolu, li ñuy wax nekkul li dee.